اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ba tey ci Wa Shamsu TV. Tey nag ñu ngi leen di indil al azkar al usbu'i, maanaam zikru yi nga xam ne da nga koy def ci semaine bi. Su ko defee mbokk yi, li tax ñu indi lii mooy nit ñi dañu bëgg xaalis. Da nga gis ko dajale xaalis ba pare dee bàyyi ko fi. Même bu doon footballkat bi wala làmbkat bi wala bërekat bi wala fecckat bi, su paree xam nga lu ñuy wax mooy yàlla na ko yàlla xare àjjana. Te yoon wi ñuy jaare dem àjjana mooy alquran ak zikrullahi. Pourtant kooku amul sax temps. Waa kon ku dee ñu ni wax naa ni waa ji ki gën a ki jullit bi gën a niil ci wàllu njullit, bis bu faatu woon ñu wàcceel ko kaamil. Waa pour lan? Àddina bi nit ñu gudduñ fan, fan yi dafa gàtt, nañ koy bàyyi xel. Moo tax ñu indi leen zikru boo xam ni par usbu, maanaam semaine bu nekk, bis bu jot lan nga war a zikkar subhanahu wa taala. Bu ci jublu nag, bu ci jublu bëgg daraja, bu ci jublu uti tur. Xam nga lan nga ciy jublu? Da nga ciy jublu jaamu borom bi subhanahu wa taala, nga jaamu ko. Soo ko jaamoo ba pare nag, nga dékk yàlla sa loxo, lépp loo bëgg nga ñaan ko, ak lu mu mënti doon nga ñaan ko. Loolu moo gën a wér. Doo dem ci ku naan la kee la jàpp, kee la liggéey, rab wee la sonal, da nga am faru rab. Faru rab moom xam naa ni rab yi war nañoo mer, ndax ku tëb rek ni da nga am faru rab. Dëgg-dëgg sonal ngeen rab yi trop. Waaye bu fekkee yàllaa ngi dogal nag mooy bis boo xam ne lu ñu tuddi yow ma sabt, bisu samedi. Amoon na histoire ci yahuut yi, alquran mi ngi ñu koy nettali, mooy bisu samedi. Am na zikru boppam, te da ngay def laa ilaha illa allah, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, walawla kanat min almusabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Kooku yàlla moo wax ni Yunus bu tuddul woon borom bi subhanahu wa taala ci biiru jën wa mooy nekk bàmmeelam. Mais laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, bis bu jot nag par bis yaa ngi koy wax 100 yoon, 100 fois kese, nga def ko te yàlla tax. Soo ko paree da ngay julli ñaari rakka, loo mën ci alquran nag, waxuñu la bur saar sàngam, ñaari rakka. Boo paree nga sëlmal, soo sëlmalee nga sujjóot, wa sujjóot waqtarib. Nit ki fu mu sujjóote teg jéewam rek, lu ko laal yàlla jege na yàlla torop. Su boobaa nag ginnaaw gi bi nga defee jaamu yàlla ba pare nag, nga daal di sujjóot ginnaaw ba nga sëlmalee, nga sujjóot ci comme sujjóotu julli rek, nga sujjóot benn yoon ni ko yàlla maa ngi lay ñaan nangam. Wax naa leen ni yàlla du arab, ñaan ci arab du force. Xam nga lan mooy alquran? Moom jàng ko moom ala kulli xaal fokk nga jàng alquran ni ko yonent bi doon waxe. Bu dee ñaan gu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam muy ñaanu sunna, fokk nga ñaan ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaane. À part ça nag, su dul loolu, ñaan làmmiñ wu la yàlla bindee di ko ñaane yàlla, loolu moo wóor te moo wér. Yàlla du français, yàlla du anglais, yàlla du arabe, yàlla du joolaa, du olof, du séeréer. Yàlla yàlla la, langue boo mënti doon dégg na ko. Te itam li gën a nekk fierté mooy langue bi ma yàlla bindee moom laa ko ñaane. Su ko defee loolu muy bisu samedi, yaa xam ban bis, boo ko mënee ci suba gi baax na, boo ko mënee guddi baax na, mais na nekk heure boo xam ni islam maye na ku ci naafila. Boo defee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, gis nga lii yàlla xam na ko ni bari na ay njariñ torop torop, mais pour wax ay njariñam yëkkatiwuma la. Li ma bëgg mooy képp ku ko def ba pare ñaan ci yàlla, na nga óor ni aajo boobu yàlla dana ko faj. Ak ñu ni ban, ñu ni aajo bu mu mënti doon nag ci àddina, amul be yàlla lépp la man. Kon nag jëlal lépp ñaan ko yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne même su ngeen di ñaan seen boroom walaw al idaama, al idaama mooy rënd, Maanaam li ngay teg ci kaw ceeb bi, ndawal gi sax, yonent bi nee na bu ngeen di ñaan Yàlla na ngeen ko ñaan Yàlla, ndax Yàlla mën na lépp. Kon bisu samedi loolu rek ngay wax ñaata? 100 fois. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Ñu bare nag dañoo ëppal naan ndax ma yem ci 100. 100 lañ leen wax. Caabi bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Caabi daf ci yem képp. Kon 100 bi baax na. Kon ñu ngi leen di dig daje incha allah ca dimanche, mu indi leen ñaanu dimanche. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, seen mbokk, seen xarit, seen soppe imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang moo ñëw di leen présenter application bi di Chamsu Asrar. Chamsu Asrar, ñii ni ma application la, ñii ni ma livre la. Man ma ni leen application livre la, ñaar yépp la boole. Chamsu Asrar muy livre boo xamante ni dafa méngoog jamono, maanaam dañ ko moderniser, def ko sous forme application, nga xamante ni mboolem fànni xam-xam boo xamante ni nit dana ko aajowoo rek te mu jël ci wàllu asrar, imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang xool na ca la nga xamante ni bokk na ci yu gën a wér, mu recensé ko, defar leen ko ci livre bi. Moo xam ki nga xamante ni mi ngi yóotu soxna, mënul fexe ba am ko. Moo xam ka nga xamante ni mi ngi yóotu borom kër, mënul fexe ba am ko. Moo xam ka nga xamante ni mi ngi yóotu ab place, mënul fexe ba am ko. Wala koo xamante ni mi ngi yóotu tukki, mënul fexe ba am ko. Wala koo xamante ni tamit ay yaramam def-def yu baree ci nekk, moo xam muy cat, moo xam muy làmmiñ wala liggéey ak bu mu mën ci doon rek, incha allahu rabbi, góor gi tànn na ay ñaan yoo xamante ni liñ koy ni mu koy waxee saa su ne, génnul Yàlla, génnul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, incha allahu rabbi. Bu ko defee tamit di fàttali doomu aadama yi ni ko góor gi di waxee, ñun de mayewuñ, ñun amuñ bay maye, ku dul borom bi Yàlla subhanahu wa taala du maye. Donc lépp luñ fi joxe, doomu aadama bu ko def gis ci ndam, ginnaaw ba nga santee borom bi Yàlla subhanahu wa taala, bu la neexee nag nga gërëm góor gi, ndax man lam yashkuru naas la yashkurullah. Waaye nga xam ni góor gi mayu la, borom bi Yàlla subhanahu wa taala mooy maye. Cheikh Ahmed Tidiane Niang ñu ni ko lu waral tamit taxawal application boobu, mu ni ndaxte gis na ni ñu bëree ngi jàmbat ci demul sëriñ, nit a ngi ñàkk ay xaalis bu dul jeex ci dem sëriñ, te des fois du ca am la nga xamante ni mooy sàkkuteefam, maanaam moo ko taxoon jóg. Looloo waral mu taxawal application bi. Incha allah bépp doomu aadama boo xamante ni Yàlla jàpparal na la nga mën a lire arab wala nga mën a lire français, moo tax ñu def ko ci ñaari langue yooyu, am na arab, am na français. Incha allah boo ko liiree da nga ci gis loo xamante ni mën na la jariñ, nga defal ko sa bopp te doo ci yàq dërëm. Te incha allahu rabbi ci wet ba ñu teg ci groupe WhatsApp boo xamante ni képp ku soxla leeral incha allah ak yeneen xam-xam sax yoo xamante ni xëy na lu ñu mënta waxee ci mbooloo la, bu ko defee danañ ci toog gën ci waxtaan, gën ci yaatal. Kon mbokk yi, Samsu Asrar mi ngi noonu, mbokk yi, seen application mi ngi noonu.